Ma dalee moom ci sama kees la sukkandiku ne du bàyyi Ousmane muy dem Sénégal.
Mais qu'est-ce qui fait la différence aujourd'hui entre Ousmane Tounkara ak Assane Diouf? Ousmane Tounkara finalement ne sera pas extradé au Sénégal, alors que yow indi nañu la fii. Lan moo def différence ba moom peut-être ñu téye ko foofu mu toog, même s'il reste en prison, mais yow ñu bàyyi la nga ñëw seen Sénégal, ñu indi la fii?
Différence bi mooy xeex, xeex bañ a bàyyi. Ah, man ci loolu rek lañ ma yar. Maanaam so dafa am yoo xamante ni sax day yéeg sama biir xol.
C'est l'émotion.
Voilà, dañ ñu yar ci mbaax, xam nga, yar ñu ci kàddu yi, xam nga, cheikh bi yëkkati léegi nii, Abdou Aziz. Xam nga, bi muy wax li ma génne joxe ko noonu, joxewuma ko sama bopp, mais dama ko joxe sama papa boo xamante ni ci kanamam laa yaroo, muy papay Aziz Ndiaye, Alaaji Ale Ndiaye, parce que ñoo yaroondoo ci biir kër gi ma juddoo. Foofu la nekkoon, marché Tilène. Yaa ngi dégg, ñu yar ñu ci li sëñ Babacar doon taxawee, sëñ Fallou doon ko taxawee, mooy xeexal sa askan. Comprendre nga? Léegi boo commencé pour xeexal sa askan, continuer toujours, Fatou Abdou, bul bàyyi, bul bàyyi jamais, parce que ñi ngay xeexal day dem ba am ñoo xamante ni amuñu baat, am ñoo xam ne mënuñu waxal seen bopp, am ñoo xam ne amuñu kenn ku leen waxal, te daf ci am ñoo xamante ni boo taseeg ñoom dafa am lu ñu lay dénk. Loolu ñu lay dénk, yow mënatoo dellu ginnaaw. Yàlla def ñu yar ma ci man du ma bàyyi xeex. Man moom dama koy wax chaque jour, du ma bàyyi xeex. Xam nga, di sant bu baax Serigne Mountakha, xam nga, di sant kilifa diine yi nekk Sénégal yëpp, mais du ma bàyyi xeex, du ma bàyyi xorom te parce que tant que tooñ jeexul, xeex du jeex.
Assane, waxoon nga nag di nga bàyyi xorom si.
Liñ bëgg a xam mooy Mais Assane.
Musuma ko wax. Musuma ko wax, demal ci vaar bi, musuma ko wax.
Mais Assane. Mais Assane, li am moom mooy waxagoo différence bi, c'est-à-dire que est-ce que Ousmane Tounkara dafa am ñu ko taxawu, ñu ko jàppale, alors que Assane Diouf jamono jooju n'avait pas de soutien, n'avait pas de soutien.
Musuma ko wax. Mais mooy li ma la expliqué, Ousmane Tounkara, xam nga, fi mu toll nii deret bi daw ci yaramam presque mooy daw sama yaram, parce que du ma bàyyi xeex. Te Ousmane, dama bëgg Sénégalais yëpp xam ne Ousmane yàgg na Amérique. Ousmane moo ma njëkk Amérique. Man 2001 laa ñëw Amérique.
Bu ñu la déggee mooy Ousmane taxaw bi mu am, yow amuloo ko woon.
Non, am naa ko, mais dafa fekk kàcckat yi nga xamante ni dañuy kàcc, boobu moo doon seen première kàcc ci lu mel noonu. Te réew mu mel ne Amérique du ñu xalaat yu mel noonu, du ñu bàyyi yu mel noonu di jàll. Mais bi mu rëccee benn yoon, ñu taxaw xeex ko. Sama jabar, xam nga li ma la wax, yu bari am na ci, yu bari am na ci, ba ci xam nga ki tëjoon seen télé bi fii, tëj Walfadjri, ci loolu dañ ko ci renvoyé. État bu Sénégal musuñu ko wax, musuñu ko wax. Ak Daniel Trump fii dañu am état boo xamante ni bàyyi fa soxna si yee bu leen ma yóbbu fi ma nekkoon
Mais
Waaw, ba xorom de moom.
mais yee bu leen ma yóbbu fi ma nekkoon, parce que du ma leen muñal dara.
situation mais mais Assane, tey situation bi yaa ngi koy wax ne bëggoo woon wax tant que ki nga xamante ne moom moo di Tunkara génnul doo wax, mais tey jii est-ce que jàpp nga ne dinañ bàyyi mbir mi mu sedd nii, situation bi nii diñ ko bàyyee mu li?
Par force la, par force la. Ñun fii ñu toll nii, xoolal, xoolal di ma solo, dama cee teg dàll yu xonq. Mooy ñii, xoolal ñi ñuy jëflanteel, xoolal man nii laa leen def dëggaate comme tapis yi. Xoolal, buggu ñoo gis lu xonq. Ah, par force dañ koy gis, parce que suñu baay moo ko fi teg, Papa Ablaye Wade. Comprendre nga li ma la wax? Xam nga moo tax ma teg leen ci suuf, parce que xoolal fii ñun ñoo ko moom. Lépp loo xamante ni Sénégal am na ko tey, dafa am ay kilifa yu ko liggéey. Kilifa yooyu dañ fi bàyyi seen njaboot. Comprendre nga li ma la wax? Affaire Ousmane mook li fi maam yi doon xeex ñoo yem. Sëñ Mountakha bi ma toogee ci kanamam niñ
C'est-à-dire maam yi li ñu fi doon xeex, c'est-à-dire lan lañ fi doon xeex exactement? Tax mën nga ñu ko expliquer war rek.
nooteel, bañ ko la noot, bugguñoon a tàllal loxo. Te boo xoolee Sénégal tey, ñëpp dañuy tàllal loxo, tout le monde nag, bàyyiwuma kenn. Moo tax ñu yeb ñu. Bàyyiwuma kenn, sama yaay ci la bokk, samay mag, sama papa, tout le monde, ñëpp. Barki sëñ Fallou, xoolal, dafa dem ba bokk suñu culture. Xasuma kenn, mais dëgg bu tegee table bi, tegal dëgg gi ci table ji. Comprendre nga? Parce que ci télé yeeg, ci rajo yeeg, ci jëflante beeg, ci oto yeeg, lépp, xoolal dafa am lii. Moo tax bu kenn wëlbatiku ci kenn, bu kenn wëlbatiku ci kenn. Mais ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite, ah, xam nga, ñoom ñoo indi loolu ci réew mi. Te bërki dem boo Njaay, man 1971 laa judd, fii laa juddoo, diggu Medina, Repos Mandel laa juddoo, ñu koy wax Abbas Ndaw.
Kenn gënumaa xam Sénégal. Jóguma rek di ubbi sama làmmiñ, mais dama fekk Senghor fi la ma fekk, Abdou Diouf fi la ma fekk, Papa Abdoulaye Wade fi la ma fekk.
Mais Assane, li daal Ousmane Tounkara mooy kaddu yoo xamante ne même ñu ko défendre, même ñi nga xam ne dañu ko défendre. Peut-être mënaguñu wax yow, mais ñi ko défendre ñëpp nee nañu anam gi nga xamante ne moom lay waxee dañu koy ñaawlu. Ndax anam gu ñagas la, ay saaga lay doon. Yow aussi nga defoon ko ci, est-ce que aussi bañ noo teel war na tax nit ki wax kàddu yoo xamante ne ku ko dégg rek te taf sa nopp?
Man de, képp ku may xeexal te mënuma laa gis, xoolal leneen lu ma am lu mën a egg ci yow, dinaa ko yóbbu ci yow moom. Képp ku may xeexal nag, te ñi ma jàkkaarloo damay xeex ak ñoom, te sama làmmiñ laa mën a xeex ak ñoom, moo tax ma ne du ma mës a bàyyi
xolam. Est-ce que mënoo ci wax lu ñu mën a dégg lu bokk ak saaga?
Xoolal soxna si, sama yoon nekkul ci question boobu nga laaj. Xam nga lu sama yoon nekk? Tant que tooñ jeexul, xeex du jeex. Wax naa la ko léegi ah. Te fii Sénégal ah. Fii Sénégal li fi am, bu ko nit ñi mënee toléré, man mënuma ci toléré dara. Moo tax du ma génn fi ma xoolal. Bi ma génnee kaso ba léegi, ci biir garage laay nekk, du ma fa génn. Heure boo may woo téléphone, bu ma wàccee, kii dafa mel ne sama soxla, parce que bu ma wàccee moom rek laay mën a seetaan, du ma seetaan leneen ba nelaw. Barki Serigne Fallou, billahi, chaque jour dama lay yónnee ay message.
Dëgg la.
Dama koy yónnee message chaque, parce que Sen TV rek laa mën a seetaan. Bu ma wàccee maa ngi ci kaw, moom laay seetaan ba nelaw. Xam nga, jeexaluma benn émission parce que émission bi laay jàpp nelaw. Comprendre? Mais bu ñu nekkee ci yoo xamante ni munuñu ko muñaale, am nañu ko mën a muñaale, man munuma ko muñaale. Man moom, xoolal, ku mu neex ku mu naqari, boo ma tegul ci yoon, xoolal, doo ma wax tegal tegal te maanaam ni ma la ko mën a waxee ci gàttal, suñuy droit ñun, suñuy droit ah moo fi tegee comme ay loi, suñuy droit. Est-ce que comprendre nga li ma bëgg a wax?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, léegi ku jalgati samay droit, ma jalgati say loi. Jeex na.
Léegi Ousmane Tounkara, déggante ngeen yéen ñaar, lan nga ko wax peut-être comme conseil?
Ousmane Ousmane, awma dara lu ma koy wax, parce que dama la bëgg a xamal ne Ousmane, premier jour muy génn ci taxaw ci caméra bi di wax, Assane Diouf moo tax mu génn. Awa Ndaw soxnaam dafa génn taf gémmiñam. Boobu xoolal, ñi ngi may transféré, jële ma New Orleans yóbbu ma Denver Colorado, jële ma Denver yóbbu ma Arizona, jële ma Arizona yóbbu ma California. Yaa ngi dégg li ma la cëppeel ma Sénégal. Ci la Ousmane ne lii du ma ko bàyyi muy continuer, demal ci VAR bi. Comprendre nga li ma la? Ñu dem ba egsi fii tey ah, xoolal, wallahi ñii ñuy jëflanteel, lii moo gën a tuuti, ndamu Ousmane bi moo gën a tuuti. Xoolal leneen lu ñu teg, bu ñu jàkkaarloog ñoom dañuy am ndam. Parce que dootuñu toog ci journal. Man li may liggéey, du ma toog ci journaux, ci télé yi di ko wax. Xam nga li ñuy liggéey sax laa wax, parce que dafa bari ay jeunes yu décidé pour jubbanti Sénégal. Comprendre nga li ma la wax? Dootuñu toog ak ay journalistes di wax, xam nga, ñuy xam lu ñuy préparer, di am ku ñuy rocceek ku ñuy kuñ dul rocci. Comprendre nga li ma la? Dinañ daje, dinañ waxtaan, dinañ préparer lépp. Toxla fu ñu yëkkatee.